Maaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan suñu kàddu yi fekk la si jàmm. Bu leen fekkee si jàmm tamit, Yàlla na sax si yéen. Ñu leen présenté garab gu baax goo xam ne gu am njariñ la. Ngeen xool ko bu baax nag, bu leen rus, bu leen am kersa, ndax garab gi bëri na njariñ. Garab gi ngeen gis nii day faj hémorroïde, rhumatisme, ballonnement, góor gu tële, ku néew kàttan, kuy gaaw yëg boppam. Su mosee rek, bu soobee Yàlla, mooy nettali boppam. 3 waxtu tamit lañ koy naan, muy añ, reer, ndekki. Bu ci nekk xaaju kuddu café Nescafé ngay jël. Boo lekkee pare nga soog koo mos. Soo ko mosee 3 waxtu yi, bu subaak jàmm yaay nettali li nga mos mooy lan. Sachet yi ngeen gis nii, am na sachet yu ndaw, am na biteel yi ndaw yi ngeen seen nii. Mu nekk lu am njariñ nag. Moom garab gi li muy faj dafa bëri. Na faj hémorroïde, rhumatisme, ballonnement, góor gu tële, góor gu néew kàttan bi gaaw yëg boppam, mbaa jigéen ji nga xam ne bi gis mbaax mi metti, mbaa mu bëri lu muy tegaloo di ko gis, daf koy faj. Mbaa nanguta lekk, daf koy faj. Mbaa muy ànd ak borom këram du yëg bànneex, daf koy faj. Garab gi nag nekk na garab gu am solo. Biteel yi mag yi moo nekk nii. Garab gi garab gu baax la. Mbooleem mode emploi bi def nañ ko ci. Li muy faj lépp da nga koy liir rek, nga xool ko, di nga ko gis bu baax, nga xam garab gi am na njariñ. Garab gi reen kese la, amul bant, amul leneen lu ci nekk. Bëñ bi metti, da ngay tibb ci garab gi, def ci bëñ bi, ci kanam tuuti, dans 5 minutes, ci kàttanu Yàlla mu féex ak jàmm. Garab gi day faj siti, day faj ndoxu siti, day faj hémorroïde, day faj enzyme tamit, daf koy faj. Moom garab gi bëri na lool lu muy faj. Ni la amee njariñ nag, kenn defaru ko, man maa koy defaral sama bopp. Carte visite tamit am na fi. Képp koo xam ne rek jaay nañ la, dina jox suñu numéro téléphone moo ci nekk. Numéro téléphone yi tamit WhatsApp la, muy 77 372 52 01 wala 76 367 78 84. Garab gi moom bi muy faj moo nekk. Numéro yi téléphone yi moo nekk yëpp WhatsApp la, yëpp WhatsApp la. Saa boo wootee rek, incha Allah, dinañ la wax fi lieu bi xam ne am na fa. Fekkee si Ndakaaru la, boo demee ba Yaraax, magasin Hann Montagne 6, ci école bi jumaay murid yi, ci mbedd tali karo bi, boo ñëwee foofu di nga fa fekk ku ñuy wax Pape Sène. Moom bàyyi nañ ko fa garab gi pour ñu nekk Ndakaaru, foofu mën nañ ko faa am. Garab gi nag moo nekk nii, yéen a ko gis nii.